Faye bi nga xamante ne nee na arrestation ndekete li nit ñi xamul yëpp, maître Bamba Cissé moom moo orchestré arrestation. Nee na bëgg ko gis, daf ko bañ yooyu noonu. Il a tiré sur maître Bamba Cissé, te nee na presse bi ñoo ko xaalal ba nit ñi xam ko, mu commencé bëgg a suulaat presse. Noo jàngatee kaddu Maïmouna Ndour Faye?
Maïmouna Ndour Faye wax loolu. Loolu de mënuma dara kon. Ko loolu de mënuma dara kon.
Dégguma.
Ma ne ko loolu de mënuma dara kon.
Non, dañ ci mën dara, sa concert la, il faut nga jàngat waxam yi, il faut nga jàngat ko.
En tout cas li mën a jàpp ci loolu daal mooy bu fekkente ne si maître Bamba Cissé moo def, moo ordonné son arrestation, Cheikh. Loolu c'est dangereux et c'est grave pour un pays, parce que mënuma xam depuis quand le ministre de l'Intérieur di ordonné li nga xam ne moo nekk ay arrestation wala ay musulman. Bu dee am na, c'est dangereux. Bu dee am na, est-ce que maître Bamba Cissé est ministre ou militant? Mais Bamba Cissé n'est pas le procureur bay autosaisir. Maître Bamba Cissé n'est pas le ministre de la Justice, il est le ministre de l'Intérieur. Léegi nan lañ fi mën a tëbee le ministre de la Justice, tëb fi procureur ba pare, moom it Bamba Cissé muy dox liggéey procureur? Bu dee moom la, wax dëgg Yàlla Cheikh, c'est dangereux et c'est grave dans son pays. Bu dee nag loolu moo am, il faut s'attendre à tout. Léegi nag li ñu doon wax rek ak li ñu doon moytuloo nit ñi que ni il faut être inquiet pour li nga xamante ne si moo nekk la justice. Mais je pense que il est temps d'être inquiet, il est temps d'être inquiet par li nga xam ne moo nekk les libertés publiques. Lu tax wax loolu mooy que ni kon c'est pas pour rien ñu jël maître Bamba Cissé def ko li nga xamante ne si moo nekk ministre de l'Intérieur. Et comme moom la ñu sañ a utiliser muy def yenn boulot yi, boo léegi mën nañ ko utiliser ci leneen pour mu def leneen. Je sais pas nag ba xam justement noonu la demee, mais fekkente ne si l'affaire Maïmouna Ndour Faye moom moo nekk derrière tout ça, kon buñ ko seetaanee wala buñ ko sante leen, bu ëllëgee dina def leneen. Léegi dañoo nekk dans un état de droit boo nga xamante ni si man damaa gëm ni Pastef li ñu bëgg a gëmloo mënta nekk, te gëm naa ne warut a am, du fi amee. Te warut a mën a amee ci li nga xamante ne si moo nekk réew mi. Gis nga Maïmouna Ndour Faye, buñ ko jàppalewul, l'état bu ko jàppalewul, war ko xootal, war ko asphyxier, war ko museler, war koo teg li nga xamante ni si moo nekkee coono. De un rek, jigéen la, une pauvre femme sans défense. Yor benn organe de presse, di employé ay boroomi kër, di góorgóorlu, di fay ay nit, di liggéey ngir Sénégal, parce que gëm naa ne képp ku employé benn nit sax, kooku noonu di jël dara di yóbbu ci ay njabootam, man damaa gëm ne yow buñ ko war a delloo njukkal. Parce que amaana wërsëgam suñu borom ci yow la ko, ci yow, ci moom la ko jaarale. Lépp yëpp ci ak njaboot, amaana bu doon yow kon du ko mën a seen ay njaboot. Kon je pense que ñu mel noonu dañ leen war a accompagner, encadrer leen, dimbali leen, jàpp leen bu baax a baax, moo gën ñu bëri te ay coono. Mais nag bu nekk dëkk boo nga xamante ne si justement Cheikh, ñu diriger, li ñu bëgg mooy ab fayantoo ko, képp ko ànd ak ñoom, yow moom faaw ñu teg la ay coono, toog fi naan képp ku ma xeex ma xeex la ba nga yëg ko, jàpp ay nit di leen 72 heures, jàpp ay nit di leen bundu xataal, di leen yàq ma ci réseaux sociaux yi. Loolu la ñu xam Cheikh, ça devient justement li nga xamante ni si moo nekk grave dans ce pays. Et man damaa jàpp ne li nga xamante ni si moo nekk la presse, que soit mu nekk Maïmouna Ndour Faye, mu nekk keneen, dañ leen war a jàppale, war leen teg li nga xam ne moo nekk ay coono. Et là aussi maître Bamba Cissé, bu fekkente ne si li Maïmouna Ndour wax loolu la amee te yaa ko def, bett nga Sénégal yu bëree bëree bëri. Waaw, parce que le ministre de l'Intérieur, kenn mësu koo dégg muy initier, muy s'initier, muy am ingérence ci li nga xamante ni si moo nekk yi naan moom mooy autosaisir rek, mooy jàppale ak mooy jàppale. Tu n'es pas le ministre de la Justice, mooy ministre de l'Intérieur. Man damaa gëm ni amoon nga yeneen urgence fuuf yu gënoon nga topp ci Maïmouna Ndour Faye. Urgence yi mooy gars yi nga déguerpir, jël leen fa, mënuñu am liggéey, wutul leen ay site de recasement. Mais maître, loolu moo gënoon ci yow foofu. Bi des mooy maître, ñi nga xamante ne ñoo jihadiste yi, gars yi naan ñoo ngi kaay ak ñoo ngi Mali, ñoo ngi nangam ak nangam. Xanaa loolu Cheikh mu gënoon nekk urgence foofu. Cheikh, insécurité bi ci dëkk bi nga xamante ne tey nga génn sax ñu agressé la, xanaa boog maître loolu mu gënoon nekk urgence. Dëkk yi nga am na ci koñ yoo nga xamante ni si amul ay làmp, xanaa yóbbu fa indi yoo xamante ni au moins ñoom dinañ ko mën a gérer, ay policiers sax yu mën a toog saytu ko, xanaa loolu moo gënoon. Tant d'autres problèmes yoo xamante actuellement moom fi, man damaa gëm ni les urgences sont ailleurs. L'urgence n'est pas justement De museler la presse. L'urgence n'est pas nekk fi naan da ngay xoqatal ay nit parce que justement dañoo interview ko nga xamante ni si yéen bu ngeen defoon li ngeen waroon def, Madiambal Diagne du génn réew mi. Mais nag ko wax dëgg Yàlla, vraiment vous avez lamentablement échoué. Loolu moo tax Madiambal génn réew mi. Amul lu ngeen def, ngeen bàyyi ba jant bi nga topp ci si di dóor ñu interview Madiambal, ku nekk génn di xataraayu, waruñoo interview Madiambal, Madiambal fugitif la, warut am kàddu ci réew mi, entre autres. Là aussi man je pense que wax dëgg Yàlla ce régime là war a taxawaat xoolaat boppam, mu xam ni Sénégal dañ koo jox réew mi gën defar ko, mais joxuñu leen réew mi ngir leurs beaux yeux, joxuñu leen réew mi parce que dañ leen a ragal, dañ leen jox réew mi parce que di ngeen waxoon ne man ngeen bu ngeen dikkee di ngeen def lii, di ngeen def lii. Mais nag malheureusement tel n'est pas le cas. Cheikh, on est mal barré. Dina métti, dina gën a métti.
Ok, léegi lan moo ci responsabilité presse bi? Parce que Maïmouna Ndour Faye moom ci kàddoom nee na émission bi biñ ko bëggee diviser, renseignement yi wax nañ ko ne émission bi ba mu daw, ba mu xam ne warut a daw. Mu dem këram sangu ñëwaat, affiche bi daw, mu ne leen dinaa teg émission bi. Est-ce que état bu fekkee dafa am ay renseignement gantal la mbir nga def ko, loolu responsabilité, est-ce que war nga am soutien corporatisme journaliste aussi bu mbir mi amatee? Est-ce que jarut buñ marché ba pare, buñ noppee taaj ba ci lu ne la tegoo ko ci dëgg aussi? Parce que moom tamit au-delà de tout ça toon nañ ko am tooñul, mais dañuy gis ne day raxaale mbir mi politique tuuti quoi.
Waaw, loolu sa xalaat la. Xam nga, je suis démocrate. Du ma la bañal ne. Du ma bañal li nga wax. Mais man Cheikh, li ma bëgg a wax, doo ma ko teree wax.
Yow yaa ngi xuloo di waxal rek.
Non, dama lay wax rek parce que nekk fi naan corporatisme ak politique ak parce que suba léegi maa ngay dégg nga xam bi affaire militante bi dafa am ci diggante bi. Man li ma gëm mooy que ni may mën doon koo tooñ. Waaw.
Malgré l'alerte bi mu jot ci ay
Malgré alerte bi dañ koo tooñ, parce que fii Cheikh, ku ci nekk ñun yow code pénal terewul ko. Amul fenn fu ñu bind constitution ni amuñu droit interviewer Madiambal Diagne. Gisoo fépp fu ñu bindee ñu la amuñu droit interviewer ko nga xamante ne dafa am problème ak justice. Boo gisee fu ñu ko bindee, wax ma ko.
Non, si wax naa la fi ñu ko bindee, dama la ne article 5 du code de la presse dafa la wax ne bu fekkente ne maanaam da nga am benn entretien boo xamante ne lépp lu laal kaaraange réew bi mun nañ ko fa waxtaanee, bu mu daw. Renseignement yi loolu lañ gis, xam ne question armement yi bokk nañ ci, warut a mun a daw parce que daa am loo xam ne peut-être waxtaanum biir penc la. Biir
Man question armement, waaye question armement bi mën ko lijjanti seen biir te dañoo joxe marché armement bi. Ba ko joxe da ko fekk.
Bu dee am na.
Waaw, moo tax man te dañoo joxe marché armement bi, bañ ko joxe ñoon ko fekk. Marché armement état moo ko yor, état moo koy joxe, loolu ñoom la. Léegi ñoom léegi nag ñoom lu ñuy xool ba Madiambal jot ci marché armement ba xam kan lañ ko jox, kun ko joxul, c'est la grande question. L'état n'a qu'à justement verrouiller ses pistes, l'état n'a qu'à justement gérer li nga xam ne moo nekk ses secrets, parce que l'état c'est de la sacralité. Mais bu dee état boo xamante ne da ngaa dikk, tu as mis à nu la République du Sénégal, amatoo dara looy nëbb ak looy làq-làqal, lépp loolu xam nga ba du ko tag ci penc mi tamit, yow da ngay noppi. Li ci des mooy Cheikh, man je soutiens à 100 % Maïmouna Ndour Faye, parce que man au moment où je suis nii, su ma amoon numéro Madiambal téléphone, dama ko naan carte téléphone woo ko ni ko dama bëgg interview. Su ma ko mënoon may suba dama koy def. Je vais voir ba xam dañuy tëj sama seen wala duñ ko tëj, te kenn duñ tëj. Ku ci nekk ñun am nga droit interviewer nit parce que exclusivité la, ku ci nekk ñun soxla nga ko.
Et les accusations gratuites yi mu def ci maître Bamba Cissé, d'autant plus que maître Bamba Cissé, il n'est pas employé wala du personnel de CNRA, bokkul tamit te TDS. Est-ce que leneen ko fi fekk en tant que ministre de l'Intérieur, tu l'accuses gratuitement?
Bamba Cissé moo coupé Maître Bamba Cissé moo coupé signalam.
C'est ça qu'il a dit, hein.
Waaw, bu ko waxee, man li wax laa gëm ba keroog may gis leneen. Li wax laa jàpp ba keroog may gis leneen. Xanaa am naa droit. Bu dee moom moo ko coupé, li mu wax laa mën a jàpp ba keroog may gis leneen. Léegi nag bu dee du dëgg, na Maître Bamba Cissé génn démentir warum porter plainte, on va voir ba xam fan la juste, ba xam fan la waanente du mu jëkk ba tëb.
Mais buy dëggal moom mooy indaale preuve moom mi moom mi Tuumaal moo mën a ne Bamba Cissé moo ko dagg, preuve yaa ngi.
Waaw, moom mooy indaale ay preuve.
Mais en tant que journaliste, ñëpp di la déglu, nga tuumaal nit te indi yow preuve tamit, est-ce que ça l'honore?
Ma ne li mu wax laa mën a jàpp ba keroog may gis la leen.
Moom nga gëm.
Waaw, su ma gisee la leen daal ma xam ne gis naa, waaye li mu wax pour le moment dama koy jàpp parce que moom moo fa nekkoon. Moom lañ effacé li nga xamante ni si moo nekk ces vidéos surveillance. Moom la ñu jàpp, moom la ñu menotté, moom la ñu yóbbu, moom la ñu brutalisé, moom la ñu garde à vue, moom la ñu libéré. Kon wax dëgg Yàlla moom seen ba muy dem fa la li doon xew yëpp ci kanamam la xewee, li am lépp ci kanamam la amee. Lan moo wax ni moom jotu ay écho comme quoi ak maître Bamba Cissé moom moo leen yebal, je sais pas.
Moo tax may la comme moom moo fekkee te moo nekk témoin oculaire ci li xewoon. Li mu wax loolu laa mën a jàpp ba keroog may gis leen. Je n'affirme pas, je n'informe pas.
Ok, jërëjëf. Questionnaire yi jeex na, mais dafa am benn question bu mu wax jëm ci inculpation wala charge yi ñu tegoon ci kawam. Maa ngi fàtte charge bi, mais je sais pas, genre attentat moom mooy yàqal moo bien, mais genre refus d'obtempérer mooy ci charge yi ñu tegoon ci kawam. Mu ne benn bi moom nañ ko dindil ngir Yàlla quoi, parce que loolu du jikkoom, nañ ko yaree du noonu. Mais tey bu fekkee mu ngi bëgg ñu dindil ko ay charge, ñu gisaat force de l'ordre yi supprimer image yi, moom mu récupéré waat image yi, est-ce que loolu.